Ji itam ñu koy ñaanal mboolem mbokku taalibe ak yàgg ak wér, ba yéene bi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci daara ji, ko ci ndongo yi, ak yéene bi nga xam ne mboolem ndongo yi am nañ ko ci sëriñ bi, suñu borom bokk ko matal moom suñu mboolem jot. Kàddu yi ay kàddu cant la, ndax bis bi bisu cant la. Moo tax kàddu yi mënta génn ak cant. Moo tax Touré dañ lay jaajëfal. Cheikh Moussa Touré jërëjëf, Cheikh Moussa Touré jërëjëfati. Ni ko suñu borom waxee ci diggante sant nit ak sant Yàlla, nga xam ni boo santee nit mel na ni sant nga suñu borom. Ba tax mu ne boo santul nit doo sant Yàlla. Waaye ban nit? Ndax sant nit ku nekk méngoo na ak sant Yàlla. Yaakaar naa ni si biir nit ñi am na ci kumu koo xam ne sant ko day méngoog sant suñu borom. Booy xool sax day mel ni bu dee nit xanaa kooku rek mooy nit. Moo tax li Cheikh Moussa Cissé waxoon Serigne Touba, Serigne Touba rek kay nit, mooy nit piir. Nit piir googu leen laa wax ni jamono ju ne suñu borom day dogal mu làq piir googu leen ci genn nit. Cant ko moom Yàlla, wala boog cant ko moom nit piir googu leen méngoog cant Yàlla. Nit piir googu leen doonoon na Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci biir saaba yi. Nit piir googu leen doonoon na Cheikh na Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ci biir mag ñi. Nit piir googu leen mooy Cheikh Moussa Touré mii leen ci ñun. Kon amul sikk ni buñ ko santee Yàlla jël na, buñ ko gërëmee weccoon naag gërëm biñ gërëm Yàlla, buñ ko ndamoo kasaali. Lu tax mooy ni ko benn mag waxee woon Serigne Touba Xaadim Rasul, sëñ bi dafa nekkoon ci ak lu mu jàpp sax, am benn ndongo bu ne ci wetam jékki-jékki rek ne ko sëriñ bi baa xam nga ne ñu Yàlla soxlaaluñ ko dara. Sëriñ bi mel ni ku gaawtu lam doon def, ne ko nga ni taalibe bi baamuwaat ne ko baa xam nga ne Yàlla soxlaaluñ ko dara. Sëriñ Tuubaa ne ko baa xam nga ne bu ngeen ko soxlaaloon dara itam taxul mu yoral leen dara. Waaw, bu ngeen ko soxlaaloon dara taxul moom Yàlla mu yoral leen dara, ndax Yàlla day def li ñuy def, li ñuy wax, li tubaab bi di wax transfert de pouvoir. Maanaam day jël mbiru mbooloo teg ko ci genn loxo ba noppi ne leen bu ngeen soxlaa mbir moomu leen dem leen ci jëmm jooju ñu ko denc ñu ko laal. Ñun nag Yàllaa ñu nattoo natt gu ñu neex muy suñuy mbir mu làqu ci jëmm ji leen. Luñ soxlaati ci Yàlla, luñ bëggati ci Yàlla, Lu ñuy sàkkoote ci Yàlla, bu ñu mooyee jëmm ji leen, duñ ko am. Loolu moom amul sikk. Yàllaa ko doxalee noonu, du moom du ñun, Yàlla la. Li si suñu cër moo ñu xàmme ko, xam ko, xàmme ko, te fas yéene ko ak saa yi kun tey jëriñoo noonu leen. Kon suñuy mbir ci loxo Cheikh Moussa Touré la ne, ndax loolu yàgg na fi di Yadullah fawqa aydihim ba ko Yàllay wax, loxo kan la doon wax? Loxo Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loxo Seydina Muhammad mun na faa jóge naam ca naar ba, waaye loxo bi Yàlla moom du mës a jóg. Ba koy seppi ci loxo, tegaat ko ci loxo, seppi ko ci loxo, tegaat ko ci loxo, moom loxo bi Yàlla. Noonu lay doxee di dox di dox ba ci jëmm ji leen toog. Nga xam ne loxoom mooy loxo suñu borom ci ñun. Lu ñuy sàkku ci Yàlla rek, ci loxoom gii leen lañ koy fàggu, te ci loxoom gii leen lañ koy yaakaare, te itam fii leen la ñu neexee am ki ñu koy am ak lu ñu mën doon. Su ko defee, bu loolu wéyee, li ci am ci taalibe bi te muy ak ndëgër laayam mooy ak ngëm. Am na loo xam ne bu la ko xam-xam mayee wala boo xam-xam laabire la ko, la ca des mooy sëb ngëm ngay yóbbante. Moo tax ñu ngi yeesal suñu ngëm sëriñ bi, di la wax ni sañu ñoo gëm keneen ku dul yow, yaakaaruñ ko sax. Yàlla nañu Yàlla musal ci am geneen ak sëriñ ku dul yow, ci yaakaar keneen ku dul yow. Suñu xol gi caf ak mbëggeel gi ci nekk, Yàlla na musal ñu ci ba mu doon keneen ku dul yow. Loolu suñu xam-xam moo ñu fa yóbbu. Yàlla moo ne na ngeen yeesal seen gëm Yàlla yi ci laa ilaaha illallah, jadduhu imaanukum bi laa ilaaha illallah. Kon ngëm day ràbb, moo tax faw ñu koy yeesal saa su ne, ndax yoon bii cëslaay bi ak njébbal la, dox gi xam-xam a koy def, waaye sax ci ngëm-ngëm rek. Ku fi sax ku ne sa ngëm la fi ba, ku wedd génn ci. Waaw, Cheikh Moussa Touré, ku ko weddi ak ci loo ko mën a weddi, yaa boole sa bopp ci kuréel gi, waaye nekkoo ci. Gëm rek. Te ngëm-ngëm googu leen jàngalee nañu ko nu ne moom ci ak laabiram, ci ay ishaara, nu ne lañu ko jàngalee, nu ne lañu ko misaalee. Mës nay wax ba nañu bu ñu leen dugalee ci néeg bu lëndëm, ñu ne ko naaw, mu ne leen tëdd leen ngeen nelaw. Gis nga néeg bu lëndëm googu leen néegu tawxiid la. Gis nga gëmm googu lañu mën a gëmmaloo muy nelaw gi, muy ngëm rek, muy ngëm rek. Gis nga néeg bi dara new fa luy lore, dara new fa luy gaañe, waaye boo ko fa dugalee rek yaa ko fa dugal, dana la lor, dana la gaañ.
Lay gaaral na la néeg bi lëndëm na, waaye loolu lore nekk.
Sëñ bi nee na néeg bi lëndëm na, waaye luy lore nekk fa.
Tëddal nelaw, boo gëmul sa topp nga nit ba xam.
Nee na tëddal nelaw boo ko gëmee, boo gëmul nag jël sa torche nit, boo niitee nag loo fa gis rek yow yaa ko fa nit, newu fa. Waaw, luy lore moo newul ci néeg bi ñu Cheikh Moussa Touré dugal. Ku ko weddi nag jëlal torche, bu la torche tax doyut utal lampe, bu la lampe doyut xaaral ba jant bi soog a xool, doo fa gis luy lore. Boo ko fa gisee rek yaa ko fa dugal, amu ca. Moo tax bul xoole, bul yeewu, gëmmal, nelawal. Gis nga bu la Yàlla nattoo ba nga xoolee nga gis fa am-am, day mel ni yaa ko fa dugal sax. Bu yàggee nga beew, bu yàggee nga foog ne sax yaa yor sëñ bi, ndax li ngay defal sëñ bi.
Ndax da ngaa xool rek gis am-am teraanga yi fóor la, dafa ne yaa fa dugal teraanga yi, du sa teraanga. Moo tax laaju la nga xoole, ndax loo fa gis rek loraange lay mujjee doon ci yow. Mën ngaa xippi sax jékki-jékki gis ñàkk, nga jàpp ni daara ji da lay tardel, nga jàpp ni sëñ bi da lay tardel, nga jàpp ni nekk nga nekk sëñ bi da ngaa sànq sa dund, yaa ko fa yaakaar waaye du dëgg. Mën ngaa xoole sax gis tawat, nga jàpp ne ak saa kun tey ba nga nekkee ci daara nga commencé tawat, laata nga fi ne mosoo tawat, ngay jàmbat di jooy di ñaxtu, te fekk ne yaa ko fa dugal. Sëñ bi yorul luy tawatal, yorul luy lor, yorul luy feebar, yorul luy ñàkk. Dund bu teey, bu sax, bu neex, bu àjjana la ñu jox. Moo tax néeg boobu mooy néegu tawxiid. Néeg boobu la ko Cheikh Moussa dénkoon de. Waaw, néeg bi Cheikh Moussa dénkoon Cheikh Moussa Touré, néeg boobu lañu Cheikh Moussa dugal ne ba pare nañu gëm nelaw leen. Waaw, xanaa lii neexul. Bu amee lu dàq li nañu wax. Dugal ci néegu ngëneel ba noppi ne la nelawal, maanaam yow wàcc nga, moom moo des. Kon nañ yeesal suñu ngëm ci jëmm ji. Te buñ ne ngëm rek dañuy indi doylu. Sëñ bi daf ñuy doy wulis keneen mbaa leneen loo mën a am. Lu Cheikh Moussa Touré am, lu Cheikh Moussa Touré am moo ñu ko gënal ak koo mën a doon. Loolu moom dañ koy wax fu ne. Ëllëg yomal xiyaam sax bu Cheikh Moussa toog nii, sëñ Touba toog nee, keneen ak keneen toog nee, fi Cheikh Moussa toog la ñuy bëgg a toog. Lu mu am moo ñu gënal. Dama koy xalaat sànq si liñ naan ëllëg suñu borom bu ñu fayee jaam ñëpp teral leen ci àjjana yi, suñu borom day jékki-jékki rek mel ni daa waat jaam yi naa xanaa gis bëggoo leen tàbbi fu gën fii, fu gën a neex fii. Jaam ñëpp laajandoo ko, waaw, fu gën a neex àjjana gi fu mu? Mu ne ko xanaa sama jëmm ji. Gis nga jëmm Yàlla jooju laa wax ni kenn ku ne na ci fikra, kenn ku ne na ci fikra, xool rek ban jëmm la war a doon. Jëmm Yàlla jooju nañu wax ban jëmm la war a doon, ndax day doon jëmm ju amul bopp, mbaa jëmm ju am fukki bopp, jëmm ju am ñaari tànk mbaa juróomi tànk, ban jëmm lay doon? Bu moyee jëmm ji, ban jëmm la war a doon? Moo tax nga jëmm jooju ñuy woo ëllëg moom mi ngir dàq gim dàq àjjana mooy jëmm ji nga xam ne moom la ñu àndal. Moo tax ëllëg yomal xiyaam lu ñu mën a teralee lu dul jëmmam bi moom Cheikh Moussa, teraange bi neexuñu, ndax wéet rek lay def, lay jur ci ñun. Fu ñu ne te new fa, wéet rek lay doon ci ñun. Bu doon àjjana sax day mujjee naqari, ndax jëmmam ji wéet gi ñuy wéetal. Te moom daf ñuy wax ni ñi àndoon fii ñooy ànd fa jëm. Kon bu ñu fa àndee ba noppi jëmmi keneen dañoo yéem, xanaa kon ànd gi fi wérul, xanaa kon bañ nekkee suuf di ànd am na keneen ku ñu yéemul ku dul moom. Bu ñu àndee ëllëg yomal xiyaam jëmm keneen di ñu koy naw di ko tagg, xanaa kon jëmmam ji ba ñuy ànd ak moom dañoo yaakaaroon keneen di ko tagg. Sëñ Tuubaa dafa mos a dugg xëlwa, yàgg fa lool génn. Comme ni muy def rek, mag yi bu sëñ bi waaj a génn dañuy ñëw ak saa di taataan si ngir mu génn ñu si siyaare barkeel. Bu sëñ bi génnee, génne ay kaas ne mag ñi kaas yii de ci sama xëlwa gi yonent alayhi salaatu salaam daf ma gane si woon, kaas gii laa ko doon berne jox mag ñi, mag ñi di barkeelu, muy jox mag ñi, mag ñi di barkeelu, ñuy dox ci kaas ba àgg si maam Cheikh Rafal góor gu mag gi, mu ne ko joxal diw kaas bi ak diw ak diw. Maam Cheikh Rafal nee na moom amul yitte ci kaas gi, nañ jël kaas gi jox ko diw ak diw ak diw. Moom diw yooyu nga xam ne bu yonent alayhi salaatu salaam wàccoon fii ñu daw njëkkante di ko siyaare. Déglu jàngale gi, kaas gi mag yi ñu ngi koy xëccoo, maam Cheikh Rafal yitte woowu ko, ne leen jël leen kaas ngeen jox ko diw ak diw ak diw. Ñoom ñi nga xam ne bu yonent bi wàccaatoon dañuy njëkkante di ko siyaare ji. Maanaam moom amul soxla ci yonent bi, waxuma kaas yi yonent doon naan, ndax moom daa yor daa réeré wut yonent bi si dara, ndax xam na ni mooy Sëriñ Tuubaa. Moo tax ñu ne doyloowuñ kenn ku dul moom. Mooy suñu xabru Sëriñ Tuubaa, mooy suñu xabru alayhi salaatu wasalaam, mooy suñu xabru yoon Cheikh Moussa Cissé ñame borom daaru. Xabru yooyu leen ñuy dem di ñaani, jëmm yooyu leen ñu fay ñaan, jëmm yooyu leen newatuñ fa, seen ay maqaama newatu fa. Seen maqaama Yàlla tuxal na ko si jëmm joo xam ne mi ngi dund ni yow.
Ëppul yeesu ci yow. Moo tax boo ko yaakaaree ca xabru yooyu leen mooy xamoo ki nga àndal. Ñun Cheikh Moussa doy nañu Serigne Touba, doy nañu yonent bi, doy nañu ak saay kun tey Cheikh Moussa Cissé borom daaru, doy nañu Yàlla borom jàng. Doy nañu ko, doyloo nañ ko ci loolu. Moo tax suñu ngëm rek la ñuy yeesal ci moom. Ba ñuy nekk tout tànk ci waar bi, ba ñuy ishaara ci ngëm, ni ñu ko mës a jàngal ci jàngal gu am solo ak kilifa gu toogoon ak ay taalibeem. Yàlla di nattu taalibe yi ci ngëm gi ñu war a gëm seen sëriñ. Ñu jékki-jékki rek ci biir jotaay bi, jotaay waxtaan ci Yàlla, ab jongama gu taaru gane ci jotaay bi. Sëñ bi ne fa ñukk taalibe yi dugg ci biir ak jongama bi. Mu dugg rek benn taalibe bi jóg rek fëlaxu rek jël ay bagaasam dem, maanaam gedd na, am na lu ko njortam may. Beneen taalibe bi jóg daw ba ci robinet bi, root ab satala ba mu fees, ab siwo ba mu fees, teg ko ci buntu néeg bi, ne genn taalibe bu sëñ bi génnee nga ne ko mu sangu janaaba. Am taalibe boo xam ne puusut paasut fa la des. Ñu ne yaakaar nañ ci taalibe yooyu lañ bokk. Ñun amuñu benn loo xam ne sëñ bi war nañu ko mën a wan ba ñuy njortu leneen lu safaanu lu dul ak saay kunte leeru suñu borom. Taalibe boobu leen des fa ba sëñ bi génnaatee, dafa ne ko ana diw ak diw, ñu ne ko diw dem na, diw moo fi teg satala ndox bi, nee na nga sangu janaaba. Mu ne Yàllaa doon nattu seen ngëm. Jongoma gii leen ak malaaka la goo xam ne Yàllaa ko yebal si ngir ak saay ko te mu nattu ñi nga xam ne ñoom ànd. Moo tax sëriñ kenn du ko lëj mbët, sëriñ kenn du ko càmbar, sëriñ kenn du ko xool, sëriñ kenn du lijjanti ay sikkam ndax da koo amul. Boo ko lijjantee yaa sikk yow, demal faju ji. Sëñ bi amu ko te du ko mës a am abadan, ndax jëmmi Yàlla la ci kaw suuf. Su ko defee kon nañ laabalaat ngëm gi, nañ laabalaat pas-pas gi, nañ laabalaat jaayante gi, ndax ak saa mooy li nga xam ne moo ñuy jëriñ. Kon sang bi kàddu gi yeesal googu la ñu amoon, yeesal suñu pas-pas, yeesal suñu ngëm, yeesal suñu jaayante. Yaakaar ku dut yow, doyloo ku dut yow, bu ñu rëccee itam ñoo ñu dugalaat ñu si biir rang yi, ndax du suñu tayef di barki borom daaru. Yow rek lañ gëm, yow rek lañ yaakaar, du suñu tayef. Bu ñu wàccee sax teyuñu ko. Jub rek lañ bëgg, mbaax rek lañ bëgg, mel ni yow lañ bëgg, biir ak biti. Barki borom daaru, ak lu ñu mën a mel nag, mel ni yow rek lañ bëgg, barki borom daaru. Te loolu njort naa ko ci mbooleem seen ci mbokk taalib yi, ak nu jëf ji nuru nag, loolu rek lañ ci bëgg. Su ko defee li ci des nag mooy ñu dénkante ñun suñu biir ak dëggu. Gis nga jotaay gii nii mu mel, sàkku teefu mbokk taalib yi leen nga xam ne mooy Mansour bi. Waaye laata Mansour di sàkku jotaay gi nu mel, sëñ bi moo ñu njëkk a digal jotaay gi nu mel. Dimanche gu jot, dimanche gu jot taalibe yi lay. Wala lu tax tey lay ñu jotaay bi fees na dell. Te nii ñu ko defee nii, nii la ko sëñ bi sàkko si ñun chaque dimanche. Nii la ko sëñ bi lii Mansour ko ñaan mu may ko ko wasaare ko ci taalibe yi. Waaye moom lim ñu digal nag moom léegi lim ñu may gënal ñu lim ñu digal. Mu digal ñu chaque dimanche ñu jàng alxuraan wàcc kaamil, chaque dimanche ñu askar, chaque dimanche ñu sikkar, chaque dimanche ñu waxtaan. Boo ñëwee tool ñu naan la làmb daa am ak dimanche amul ak tey daayira amul ak. Nañ xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu jaayante, te xam ne mbir du ay naxe, du folklore, mbir mi dëgg la. Ah, mbir mi dëgg la, buñ ko xamee dëgg la, buñ ko xamul dëgg la. Cheikh Moussa moom li muy wax wax na ko pare na, ñoo si des, ñoo si des. Da ngay gis ne bisu sargal gii mbooleem teraanga taalibe indi na ko jaayante ko sëñ bi, mu rafet lool. Ñun ñaan Yàlla teraanga gi gën a yokk, muy gën a saawaan, Di gën a baawaan, ñu koy gën a mën, di ko gën a jekku, ndax luñ ko teral doyul. Waaw, luñ ko teral doyul. Waaye dañu dégg ci jàngkat yi, ci waxtaankat yi, ñuy wax ni ëllëg yomal xiyaam la góor ñi di ndamoo mooy seen ak mbooloo. Kon ëllëg sëñ bi du ndamoo étage yi, sëñ bi du ndamoo parfum yi, sëñ bi du ndamoo jasneer yi, sëñ bi du ndamoo oto yi. Sëñ li muy ndamoo mooy mbooloo mi ko topp tamit, mbooloo taalibe yëpp jub, ñëpp dëgg. Kon ndokkuwaay, ngalluwaay, taalibe yi rukk leen, sëñ bi rukkutuñu ba ci man mii. Li ñu sëñ bi jox, sëñ bi dafa ne buñ ci noppi, buñ ci noppalu. Kon teraanga guñ mën a gën a mën a jox sëñ bi, jox dugg ci jaam ñi, wax leen Yàlla gu ñu yëg ko, ñëw jébbalu, jaayante ca Yàlla tax moo ko gënal. Ndax loolu doon gënal Cheikh Moussa di buntu kër gu ne ñu taxawal fa baat laa ilaaha illallaah, bu ñu wàccee bu ñu ko yëgatee ba ci kaw wàcc waxtaane ko. Kon lu ñu mën a jox sëñ bi lu dul akasaaykum tey jàpp jaam fóot xolam ba mu set jox ko mu yeggale ci Yàlla gënalu, wala boog moo bokk na ci li ko gënal ko ngir bañ a juum. Kon taalibe nañ dugg ci biir jaam yi rukk. Kenn ku nekk bu sasoon boppam juróomi taalibe balaa déwén yoo xam ne moo leen di jixaat tàbbi leen ci waar bi, bu yàggee mbooloo mi yaatu. Kon bu ñu noppi, bu ñu noppalu, bu ñu noppi, bu ñu noppalu. Kon sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di yeesluwaat ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.